Di wax ci ñoom Adama daan na ànd ak ñii ca jamono Pape Mbaye la woon. Fàtte nga Pape Mbaye bi nga ñëwee woon ca mariage suma benn sœur bi, mooy daa ngi ne Luxembourg bi. Booba temps man ñaata at laa amoon? Aw ma woon sax ween, damaa tàppoon, damaa tàppoon, doomu lingom sax génn. Ngeen xam ne ñii ñoo ma mag, dañoo ñàkk jom, ñàkk xorom, ñeme di kekkantoo, di jalouser seen rakk-rakkaat. Xam nga Pape Mbaye waxoon na ko fi taawu Ndey Géey. Ndey Géey daf ma fàtte. Ndey Géey bii, Ndey Géey fecckat, daan na ñëw ca tama suñu kër biir Sicap Rue 10, ñoom ñoo ko doon organise. Yéen a ngi comprendre? Xam nga ñooñu kon ay fukk juróom lañ. Waaye nga nekk fukk juróom, dund sa àjjana, dund sa lifestyle, tama sa tama. Man sosoo mosoo leen dégg ma style tama sa tama. Man sosoo mosoo leen dégg ma gérer samay njaboot, gérer sama jëkkër, jàpp suma ñàmbur, enew ma time, dugguma ci dara. Waaye ñoom dund seen happiness ne kenn du dund. Ñoom comme dundoon nañ ba poñe àddina, àddina beddi leen, doo leen uppercut ne léegi màgget ngeen, dem leen ngeen toog, ngeen muuru kol, door wérd, door 70 ak lislaas, door ay fatiha, salaatul fatiha, macha Allah. Ndax ñoom foofu lañ toll, ñu ne noo di xëccoo life bi, di naan collagène ba bëgg a dee, rides yi day wàcc, n'empêche fii commencé wàcc. Dangay kii man non, dañu waxante dëgg suma gaay. Man mënuma am 50 ans bëgg a defanteeg sama benn xale membre de famille. Xam nga am na ci ñoo xamante ne ñu ngi du judd 2012. 2012, est-ce que mën nañ màgg d'ici quelques années, ñoom bébé Rose taxaw ak ñoom seen doom yi? Est-ce que man soso su ma taxawee ne man damay defanteeg ñoom, est-ce que duma wayati? Damay wayati te Yàlla na ma si Yàlla musal. Bu boobaa da ngeen di gis ma dugg toog, xam ne temps TikTok bi ci suma âge weesu na. Kon ñoom ba ñu dundee Lisa, Lisa sopp Lisa, Lisa, Lisa sopp Lisa, ba nga doon star, Yàlla defu leen ko seen rek ñëw doon star, et pas n'importe lesquels. S'il vous plaît, tapotez, s'il vous plaît. Dañ maa nekk di ma signaler, tapoter leen rek suma gaay. Ah, dund nañ Lisa, Lisa sopp Lisa ba làq 50 at wala lu ko bëgg a jege, doo toog. Waaw, da ngay toog, da ngay toog, xam ne nag àddina noonu la, lu nekk ak temps, loo toll def ko, loo weesu ba ko. Yàlla baax na. Man nag dama toll rek jamonoy TikTok, te suma page gars yi mën nañ ko fëyate ba bëgg a dee. Duñu fi gis lu dul ay togg, duñu fi gis lu dul lu rafet, duñu fi gis lu dul oto yi champ, duñu fi gis nag kër yi ma daan publier sax. Ndax suma kër 5000 mètres carrés bi, wax dëgg fa Yàlla, mënuma koo snappé ba mu xaj TikTok, ndax 5000 mètres carrés ndawut, right? Mënuma kaa filmer, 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 filmer ba mu xaj TikTok. Donc mo suma kaa wane sax lu dul vite fait nii, taf taf taf, ma def house tour pour suma followers. Waaw, parce que loolu la ñu toll, foofu la réew mi toll. Ku nekk sa génération ngay dox, ku mën a xari taalil gaz nga toog ci sa taat booy. Àddina am solo. Donc man damay dund, nekk ak yéen dund, nak nekk ak yéen dund. Xam ngeen lu tax? Non, dañuy waxtaan rek mag sama, parce que comme da ngeen a mànkoo def groupe, boole woo leen ma seeni mbir, musoo leen ma si boole. Waa léegi man maa dem ba tàmm ko rek, du daara, dama dem ba tàmm ko. Xam nga nit kuy ñëw ngeen di def seen yëfi soxor di reject, mais ñëw ngeen def seen yëfi soxor di manko di ma reject. Léegi man maa leen reject, man maa leen reject, pas di leen def yu soxor de. Barke alxuraanu kari, aw ma jotu naan maa ngi toog ci ay sëriñoo nangam nangam def yu bon. I don't have this fucking time, I swear to God, because man Yàlla ji laa gëm.
Mais regarde, Luca, il est fort.
Te ba may gëm Yàlla ba tey, noon ya ña ngay wax di pété plomb rek.
Luca, il est fort. Il est en train de
Di gis bu ñëw fii, viens pas ici, va là-bas.
Il tire la chaise, Luca.
Di gis macha Allah, maa ngi avancé, kenn saraxuma, waaw wala déet? Donc gëm leen Yàlla. Man fi may waxee méttiwul, Ndax benn instant du manquer respect du dara, waaye dëgg neexul te dëgg su jotee dañ koy wax. Déggoo leen ma nga taxaw.
Il a fait le beau.
May ma tuuti Rose, nga baal ma Rose, parce que même xale dama koy jox cër. Déggoo leen ma de, yow yaa war a taxaw. Man li ma wax yomb na, dama wax dëgg, dëgg moo neexul. Loo leen bëgg dégg, sonal leen nit, c'est vrai, nangam nangam, bañ leen seen mag yi, bañ leen seen rakk yi, iñaan leen, soxor leen. Góor boo leen am muy seen jëkkër, su amee xaalis teg leen ko dil, ratta leen ko moom set, daw leen. Du ma wax loolu parce que jëfewu ma noonu. Su ma jëkkër nag sama jëkkër la, ku ko yaakaar def banque damay bañ. Tranquille, su ma jëkkër sama jëkkër la de. Loolu rek indi suma problème ak ñi foog ne man dama war a sëy ak moom pour ratt ko ba mu jeex, pour prendre tous ses biens, lui mettre à l'envers et partir. Non, je vais pas faire ça. C'est le mari, c'est mon mari et c'est le père de mes enfants. Bu ñëw fii dama nga toogee ne.
Je veux prendre la balle de tennis là.
Bu ñëwee nii de, dama nga jël bal bi ba ma pare.
Moi, je veux la balle de tennis.
Est-ce que yéen a ngi comprendre? Ku si yaakaar loolu foog ne elle doit être avec le monsieur, tout prendre ses biens et lui mettre à l'envers, ndax ñoom loolu la ñu xam. Moi, je suis pas comme ça. C'est le père de mes enfants. Su ma defoon lu bon sax, am na yenn rafetul asamaak nga xamante ne su ma jëkkër ma ne moo ma gënal ñëpp léegi, moo ma defal lu baax. Ku mu naxari taalal gaz toog ci sa taat booy. Et je campe sur ma position. Ndax xam ngeen lu tax laaf cat? Su ma jëkkër saagu ma ndey, su ma jëkkër mbéju ma mbéju doq, su ma jëkkër wekkiwul ay làmp, su ma jëkkër bu leewu ma 3 heures du matin. Dégg ngeen ma? Dégg ngeen ma? Su ma jëkkër yiir na ma, sang na ma, fekk na ma, jël ma ca na ma waree wa jël. Su ma jëkkër abandonné wu ma, bàyyi ma ma jël petite chambre ca biir Angleterre te am fa ay mag. Sama jëkkër et Abigail na den yow may mun a Adja Ndoye, fàtte nga bi nga bulee suma mbuusu yére bi. May leen ma ma takk lii. Fàtte ngeen bi nga bulee sama mbuusu yére ba, jël sa manteau leen bu forox boobu jox ma ko, seddaay bi di ma xaw a rey bi Angleterre. Ok, ba sama jàng yàqu. Maa war a wax ngeen noppi, def bii, def patt bi. Yéen a war a sëgg, man maay xool nii. Wala fàtte xaju fi. Ku baax sa rakk dina ñëw Angleterre, ngeen bule ko ba mu dem jël petite chambre. Góor mosu faa dugg de, musuma tàmm mbaraan de, kenn musuma ñappaxu. Góor bu ne ci internet laa yàgg toogee di wax. Kon ngeen xam ne maa dëgër fit te laaf ca suma dossier clair. Sant Yàlla. Góor bu mës a taxaw rek ne Soso dugal naa ko ruq, jox ko 100 euros wala 200 euros, na ko wax. Da ngay génne preuve nag. Soso maa ngi ay lomotifam wala lu bon, génne ko. Kon maa war a wax, wax a jot moo tax may wax. Jël leen exemple ci man. Donc defal patt bi del chut, ay maa la dundal nangam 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 nangam, n'importe quoi, n'importe quoi. Koo dundal biir Angleterre di nga ko bàyyi xale bu ndaw 16 ans mu dem wuti néegu boppam. Góor mu su faa dugg de, su ma baat ci kaw. Kon Yàlla bu ma yegg fa ma jëm. Bu doon yéen rek bonoon naa bu yàgg, bonoon naa. Benn caga laa doon doon ci mbedd biir di taxawaalu. Ngeen di wax très bien, sunu rakk ji nekk na caga. May leen ñu jàmm, moo tax gëmatuma leen. Nañu bàyyi naafiq ñun africain. Dama wax dëgg, dëgg bu sujet bee sensible rek.
Maman, c'est
May ma tuuti. Nañu bàyyi naafiq. Naafiq la ñu def ñun, naafiq. Su mettee ngeen bàyyi nit, abandonné ko, doo leen ko bëgg a jël. Su nit ki belliwee ngeen bëgg a ñëw mel ni vampire suma kaw. No, j'ai été là des années, un moment. Maintenant c'est non, ñett walu zéro. Sumay doom, suma jëkkër, ñoom laa kippe sunu yaay.
Suma frère bi ma may jàmm, man ñaar ñi ma may jàmm muy Petit ak Khalifa, ñooñu laa kippe. Ña ca des ñëpp poubelle. Fii laa toog di waxee, kon ragaluma lu may wax. Waaye dañu ne de Olof Njaay parfois xamul ko tooñ, ko fayu la xam. Moo tax ñu bari dégg nañ, déglu nañ, dégluwaat, gisatoo leen ña nga xamante ne dañuy dugg fii di ma xas, ndax da ngeen maa bëggoon jaxaseeg àddina. Waaye Yàlla nag moo fi ne, te heureusement Dieu est là pour tout le monde. Dieu est là nag, sans blague. Dieu est là pour tout le monde. Dieu est là pour les Russes, pour les pauvres, pour les riches, pour les Sénégalais, pour les Ivoiriens. Heureusement Dieu est là. Bon weesuwul ngeen topp nit ku ëmb di ko harceler, di ko ne bëgg tijji seen gémmiñ gi ci man. Bon weesuwul loolu. Ngeen topp nit di eh may ma Rose, may ma s'il te plaît, thank you. Bon weesuwul ngeen topp nit di ko harceler, naan ko day dee, doomam day dee. Sama xol rafet, ma delluwaat si yéen. Ngeen def manko yow ay Abigail, yow Adja Maimouna Ndoye, yow Bana Ndoye, yow Aji Rama bind na la ci plainte bi, maa ngi plainte bi, nga xam lépp lu may wax dëgg la. Nga ne da ngay seede ne man maa ne damay rey famille bi, man maa ne damay dàq ji doomu xale famille bi, rey leen benn benn. Après sunu frère bëgg ñëw buux ma doomam, du ma ko jël. Ngeen bëgg buux ma seen doom, du ma leen laal, du ma leen jël, parce que je me protège. Eh dëgg noppay déglu, ku déggu dëgg xam ne dëgg ngi nii, du ma jëlati seeni doom. Après ngeen tourné sosal ma, fenal ma, di ma faire passer pour une personne schizophrène, bipolaire, di wër di duul. Et je suis désolée tataay tonton yi, maa ngi jégalu ci kàddu boobu sax rëcc, duul bi ëpp na, mais duma ko def. Je suis pas seule, j'ai des enfants. Ok, voilà, c'est tout. Léegi li ma wax kay leer na, yéen a ma topp boobu ba tey de di ñëw di wax rek. Donc da ngeen di féexa seen xol, gérer seen njaboot. Ku ci am sa canapé deux places yam si, ku ci am léegi sa Louis 14 toogal sa taat yi gën a nooy, ku ci am sa oto dajale soi-disant ay Range Rover. Man dama concours ak kenn, waaye Range Rover ancien temps ajak-jak ca guerru Jean-Paul de Gaulle ya ak Range Rover Discovery Last Cry bi ñu teg ci bagage bokkul, doole yemul. Da ngeen di nangu concurrence ma kenn nag. Ah, Range Rover dafa amee classe nag, ancien Range temps ajak-jak, waxuma Evoque de, xam nga Evoque xewi na, waaye am na Range Rover ya nga xamante ne c'est temps ajak-jak, ñoom temps Molière la, bokkul, bokkul nag. Da ngeen di xam rek, xam ne concurrence ma kenn. Seen rakk la man ngay wax, man mii ngeen di wax pourri gâté. Heureusement ngeen wax dama pourri gâté par mon mari. Heureusement mon mari existe. Qu'est-ce que vous avez voulu que man ma bon nekk ci mbedd bi di taxawaalu, di tourner, di leen ñaan comme daa ngeen Luxembourg boobu di saraxe? Moom du may dara lu baax. Moom su trier yére mi, yére yu gën a bënn la lay jox jot xoona lii. C'est vrai, hein. Il y a des gens comme ça. Moi, vous savez que quand j'offre un cadeau, j'offre même pas des anciens trucs. Dëgg sama followers yi laa yónnee ay package yu baax, may leen ay Vie Belle 100 et quelques millilitres, ainsi de suite. C'est ça la noblesse. Nit ku doon sol say bagage ba mu forox, ba kenn bëggatu ko, ba mu bënn def 15 trous ngay maye. Non, nañ waxante dëgg. Yéen loolu ngeen yéene doomi aadama, te xam naa ne loolu ngeen ma yéene woon. Waaye fii Yàlla fi ne foofa toj, te moom maa moom suma làmmiñ, te su may wax sax soo moytu maam Njare moo may wax loolu ci dëgg. Te lu ma waxaat tey waxaat ko suba, ngeen xam ne du ma sos te du ma fen te du ma nettali te du ma wuruj ni yéen. Du ma toog ngeen def groupe toog di teppeeku ci deru gor yi rek.